Sécurité de défense, muy police ak gendarmerie, maanaam ci lu jëm ci li nga xam ne yoon daf koy tere, waaye jëm ci loo xam ne sëriñ bi daf koy tere, maanaam ci ndigalul xalifa général de Mouride, jaar ko ci Cheikh Mamadou Bassir, ñëw ci ki nga xam ne mooy sëñ Amsam sëñ Ablaat, muy kuréel boo xam day saytu li yoon di tere te nga xam ne mën naa indi ay jéye ci dëkk bi, mais di saytu li sëriñ bi tere ci dëkk bu sell bi Touba, mais nag collaborer ak service étatique yi nga xam ne ñoo fi nekk.
Éléments yi ñaata lañ toll?
Ci élément xudaam wala élément police wala gendarmerie? Bon, ñun amoon nañ 300, waaye nag ñi ci gën a néew ñooy sol tenue, ñi ci des ñëpp dañuy civilu pour affaire renseignement ci loo xam day jëm ci wàllu defkatu ñaawteef yi ak loo xam ni day jaay ay produits primés ak ñoo xam ni dañuy indi fii ay yàpp wu baaxul wala leneen ak leneen, door ak ñiy jaay drogue ak lu demee noonu. Mais au niveau de Touba daal, sunu liggéey mi ngi yem ci li nga xam ne mooy li ñuy wax titre foncier Touba.
Mais ak màggal bi jub si, gëm nañ ne seen liggéey dina gën a takku.
Waaw, xam nga boo gisee ci sunu collaboration ak ñi nga xam ne ñooy force yi, muy police nationale, muy gendarmerie nationale, ministère de forces armées ak ci général Moussa Fall, jaar ko ci ñi nga xam ne ñooy ay collaborateur am ñi muy àndal di liggéey. Mais mën naa ci cité kenn fii ñu nekk rek, muy capitaine bi nga xam ne moo fi nekk, jaar ko ci commandant brigade bi nga xam ne mooy commandant brigade gendarmerie ak commandant brigade yi nga xam ne ñoo nekk Belel, Ndindi, fu mel ne Kayal, fu mel ne Ndula, fu mel ne Touba, fu mel ne dégg nga la comme Taïf et cetera. Ñun dañuy liggéey ak ñoom ci loolu. Ñoom matuwaay yi ñu war a jël, jël nañ ko, ndax def nañ ay opération yoo xam ni de sécurisation, def nañ ko avant màggal. Ñi ngi continuer di ànd ak ñi nga xam ne ñun lay ñenn ci ñun waa ICI bi, muy waa renseignement, muy waa ICI, muy brigade recherche bi nga xam ne ñooy siwlu ci wàllu gendarmerie, gujaa bi ne fa élément mi tam ñi ngi ànd ak ñun ci ñi nga xam ne ñooy wàllu renseignement ak ñi nga xam ne nañuy def naka sul noonu. Yaakaar naa tam lépp luñ am ci ay matuwaay ci liñ am ci gendarmerie am ko, andi na ko boole ko ak ñun gendarmerie nationale. Noonu tam la ko ministère de l'intérieur defee. Bon, jaar ko ci général bi ki nga xam ne mooy directeur général de la police nationale ak DCA ak ki nga xam ne mooy DSP ak ay seeni collaborateurs. Mais fii ci secteur bii ñu nekk nag, bon, bu ñu fi tuddee commissaire Diegane Sène, tudd fi commissaire Thioban, bon, tudd fi Letna Mbaye ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñun ñoo ngi liggéey ak ñoom ak élément beer yi ne foofu. Bon, matuwaay yi ñu war a jël, jël nañ ko. Mooy gis nga léegi nii, démb ba léegi ñi ngi dalal waa GMI ci gox yu fasantikoo, ñi nga xam ne ñoo nekk fi nga xam ne mooy ci ndigalul sëñ Jili mi nga xam ne mooy comité d'organisation Magal Touba. Ndax comité d'organisation Magal Touba dañoo am chargé de la sécurité, ki ñu ko dénk muy Jili loo nag, man la def adjoint, man la dénk loolu, muy ñi nga xam ne ñooy waa GMI war a dal fi nga xam ne mooy école Ndaam yeeg école Daaru Xudoos, compagnie circulation fi ñu war a dal, ak ñi nga xam ne ñooy waa DBM, ñi nga xam ne ñooy waa renseignement et cetera et cetera. Ñi ñëpp ñi nga xam ne am nañ bokk nañ ci police, ba ci poste d'avancée yi nga xam ne def nañ ko ci biir gox-goxaan yi nga xam ne xam nañ ne ay ñaawteef war na fa am, ñooñ dalal nañ leen, ñëw nañ, ñi ngi commencé ñëw. Police mi ngi indi, gendarmerie mi ngi indi, noonu tam lañ koy def, indi li ñu am lépp. Bu gan ñi demit noonu lañ koy def, di dindi ndànk, di ànd ak ñoom dem ba lépp jeex. Ñi ngi collaborer collaboration bu rafet rafet daal. Di wax nit ñi nga màggal si tamit ñu bàyyi xel li sëñ bi tere ci dëkk bi. Tere yi sëñ Abdoulaye doon tere, tux poon ak tux cigarette ak naan sàngara ak carte ak sàcc ak dégg nga manifestation ko musique, rawatina li wër jumaa ji fii ñu taxaw, jumaay Tuubaa ak li ko wër, ñi nga xam ne dañoo yor seenub xaalis rek ñëw jaay si, jënd seen matériel ñëw jaay si, fay mairie bi li ñuy fay ñëw jaay si. Dañuy tere lépp lu mën a doon si karak tagg ku mën di doon nga di ko tagg ak te mu ànd ak tëgg ak kandang-kandang, dañ koy tere ci li wër jumaa ji ak li nga xam ne moo wër penc Serigne Touba yi, dégg nga, dañ koy tere. Am na ñoo xam ne danañ ko saytu, kuñ ci gis danañ wax ak yow ci njëkk ak teraanga. Boo jaayee nag reewande, ñu nangu say bagage wala ñu jàppale yóbbu say bagage fay loolu, mën nañu lakk sax say bagage. Loolu tam ñu koy bàyyiloo xel. Col gu bon gi tamit kasaalika noonu, jigéen du fi sol tubéy, dañ koy tere Touba, dégg nga. Col gu bon dañ ko fi tere, football ak lépp loo xam ne aju na ci loo xam ne l'islam da koy tere, sëriñ bi daf koy tere. Loolu tam am na ñu ko dénk muy waa Xudaamul Xadim, mais en collaboration avec la gendarmerie et la police.
Mais kër xalif ba par exemple, démb fa lañ jóge, mais dañ faa gis benn pëccëxoo bu doy waar, ay nit ñuy taxaw di ñaan ak di ñaan gan yeeg.
Waaw, xam nga loolu moom problème bi posé mooy ñun ci ndigal la ñuy dox. Ñun résidence Khadim Rassoul bii lañ seere ak secteur 2, ànd ak police ak gendarmerie. Kër xalif ba woowuñu ñu fa, santaguñ ñu fa dara. Bu ñu fa woowee sant ñu fa dara nag, ñu def nañu ko bëggee. Waaye nag ñun Xudaamul Xadim du ñu dem ci benn mission bu ñu wowul wala sant ñu ko. Te mission boo ñu sant tamit da ngay jaar sëñ am sam sëñ Ablaat mu wàcc ba ñëw ci ñun. Loolu mooy am. Waaye désordre am na fa parce que tamit ñoom ñenn ci ñoom, ñoom ñoo koy nangu, dégg nga, ñooy nangu ku leen di filmaak ku leen di tip tobak. Am na ñenn ci ñoom ñoo xam ni Loolu aj na délégation yi, am na ci ñoo xam ne loolu leen gënal, waaye ñun jotaguñ ndigal. Buñ jotee ndigal nag, lañ ca war def danañ ko def, waaw.
Kàddu gu mujj gi.
Kàddu gu mujj mooy sant bu baax Serigne Touba rek, di wax ni gan ñëpp nañu ñëw te bañ a weranteeg force de sécurité yi. Am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee dañuy bëgg a jaar rek ci rond point route nationale bi. Ñu xamal leen am na benn route bu bees bu fi am boo xam ni Promovilles moo ko fi defoon, muy corniche bu bees bi. Bu la fi gendarme yi ne jëmal fii wala police jëmal la fii, na nga xam ne fa ngay wéri moo gën a yomb ci yow. Mais bu kii ñëpp centré wu ñëw jaar ci li nga xam ne mooy route nationale bi, fu foo bëgg a dem mën nga faa dem te mën ngaa bañ a jaar ci li jumaa ji ak li ko wër. Li ci des it mooy am na ay ordre de mission, na ko ñëpp xam. Secteur 2 gannaaw jumaa ji, ay ordre de mission ñoo fi dugg, ordre de mission spéciale yoo xam ne préfet moo ko signé, dégg nga, na ko ñëpp xam. Ordre de mission yooyu bu jàllee, laissez-passer comité d'organisation bi mu defar moo fiy jàll, ndax comité d'organisation bi ñoo yor màggalu Touba, mooy ñiy dalal gan ñi ak ñiy dugal gan ñi ak ñi leen di jox ay lekk ak di leen teral, comme ni ko sëriñ bi waxee, berndeel leen, dalal leen ak tere leen, mooy comité bi. Loolu tam jox nañ ko police, jox nañ ko gendarmerie, jox nañ ko ñi nga xam ne ñooy préfet. Am na nag laissez-passer boo xam ne du dugg secteur bi nga xam ne moom la ñuy wax secteur 2. Heure boo ñëwee doo yore laissez-passer, dañ la jaarale ci yeneen yi. Waaye li jëm ci jumaa ji daal ak li jëm ci fii nga xam ne mooy secteur 2 bi moom, ordre de mission spéciale moo fi jàll, wala laissez-passer comité d'organisation bi, wala BATS bu comité d'organisation bi. Ñi ngi gërëm ñëpp di leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. C'est bon.